1h di benn waxtu jot ca Baba Garage ak Lambaye nekk ca diwaanu Bambey, ñu di koy yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, fitna ak i jàppante waxtu wi ca Silane Ñokket ak Mbari nekk ca diwaanu Bambey, coowal suuf moo ko waral. Daañu fa dem fekk fa suñu ndaw Babacar Diouf. Askanu Ngent nekk ca Thiès, ñoom tamit wàccoon ci mbedd mi tey jii, ñuy naqarlu li liggéeyu canal bi yóbbu ndoxu taw yi taxaw, tax ñuy ragal duddati jafe-jafe ci nawet bi ak i mbënd. BRT bi tàmbali naa daw tey, ñi si njëkk a dugg kontaan lool, bokk na si suñu reporter Seydou Nourou Ba ak tamit ministre des Transports El Hadji El Malick Ndiaye mi fësal mbégteem. Woyofal mujj doon diisal ci askan wi, ñu bëri ci ñoom compteur Woyofal diis na lool ci ñoom, tax ñuy xalaat di ne dindi gi ñu wax ne dindi nañ ko tranche courant bi amul, ay naxaate képp la. Bitim réew, Ousmane Sonko di opposant ca Gambie, nekkoon fa ministre, daan nañ ko 20 atu kaso yu muy tëdd. Ay ñaawteef ci jamono Yaya Jammeh lañ koy toppee. Tàggat yaram ak lamu, waa CRG bu Thiès nekk ci njaxle gannaaw drapeau du chef de l'État boon ca Mbour. Bor bu diis lool tollu ci lépp 3 million moo leen topp, waral ñi wote wàllu. Da ngeen ci dégg président CRG bu Thiès Babacar Diop. Daañu jeexale gis-gis ñuy waxtaane tey kaddu yi Waly Diouf Bodiang jëm ci ne nag ñoom waa Pastef yi yor nguur gi mën nañu nag jiite jamono joo xam te ne ay nit ci déposant ay opposants yi ami milliards ñi ngi ci biti di gundaat na nu mu leen neexee. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su dinañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye ak Ablaye Diop ñoo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar dikku bëccëg yi dañ koy door ak benn doomu France bu ñu fekk mu daal di faatu ca Ziguinchor. Moom nag nee nañ daal bu mu leen gis ñu daal di ko yeew ci put gi. Mbir mi mu nga xawee ca Santhiaba, ci wetu benn restaurant bu siiw bu fa nekk. Police nag ubbi na enquête ngir xam ndax waa jooju moo faat boppam wala duñ ko faat. Dara nag leeragu ci. Néewu ko moom di Pierre Olivier Boucher daal nañ koy yóbbu ca morgue bu hôpital régional bu Ziguinchor ngir amal autopsie bi. Di xibaar bu ndaw lañ toggal ca Ziguinchor di Lamine Ba. Mbër mi di Lac de Guiers 2 moom jamono ji jàpp nañ ko, ma nga ca garde à vue démb ak léegi ca commissariat central bu Dakar. Moom Papis Cissé di turam dëgg, ñu koy toppee ñu càcc ci wàllum visa. Ay plainte yu bëri nag daal di tegu ci kawam. Lac de Guiers 2 ñu jàpp ko moom ak bras droit bi nga xam te ne moom moo nekkoon ci moom ci écurie. Mu nekk 1h kon moo tegu 2 minutes moo tegu ci naax.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dañuy dem ba Ñokket nekk dañ kon ca Silane Ñokket nekk foofa ca diwaanu Bambey. Foofu nag askan wa jamono ji ñooy jàppante ak tekk der yi. Dañ fay dem fekk fa Babacar Diouf. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Jële fay, El Hadj Ndiogou.
Coow loolu nag li ko waral mooy coowal suuf moo indi loolu jàppante yool ca dëkk ba.
Waa tab jàppante yu métti moo fi amoon. Li nga xamante ni moom mooy gendarmerie indi fi ñetti camion yoo xam ne ni ay éléments de gendarmerie la ñu yor di gazer population bi nga xam ne ñoom li ñuy bañ mooy ñu dagg seen suuf si nga xam ne moo nekk fii diggante Silane Ñokket ak Mbari. Ñoom nag nee nañ suuf soosu dañ ciy béy te bu ñu nangu benn yoon lotissement bi nga xam ne meeru Ngogom bëgg na ko fi def mu mën fee aw. Maa ngi fi taxaw ak ki nga xamante ni mooy seen coordonnateur di Ousseynou Sène. Ousseynou, problème bi lan la?
Waaw Babacar, problème bi ni mu demee mooy tey ci suba dañu waa gendarmerie dañu fee delsi ànd ak équipe bi dagg. Te ku ne xam na ne boobaak léegi ñun ñu ngi ci xeex, di ci wax, di ci dox, benn autorité waxu ci dara. Léegi si tey nag confrontement am na, jàpp nañu population bi, dóor nañ leen ay lacrymogène, mais nañu xam ne loolu du régler problème bi. Lii régler problème bi mooy autorités yi nañu toog ak population bi, wax ak ñoom. Loolu la ñuy yàgg di réclamer, loolu la ñuy continuer réclamer. Te aussi kii bi, lotissement bi, ce n'est pas une nécessité, parce que xam nañ ne fii mu toll nii amul kenn koo xamante ne ci Silane di nga fa jóge wala ci yeneen gox yi di ñëw di dëkk si fii, ndax ci seen village yi d'ailleurs maire bi defal na leen plan, nañu dëkk foofu. Mais kon suuf si ñuy béy, waay waay nañu ko bàyyeel ñuy béy ba nga xam ne lotissement bi Soxla nañu ko.
Waaw, kon Ndiogou, dégg nga ko. Am na 8 nit ñoo xam ne nii gendarmerie teg nañ leen loxo. Ba fi mu nekk nii ñu ngi leen di yóbbu brigade bu nga xamante ni moo nekk ci Bambey, ci manifestation yi nga xam ne loolu moo am fi nga xamante ne moo di diggante Silane, Ñokket ak Mbari. Xam naa dinañ ci dikkaat ci yeneen xibaar.
Incha Allah. Babacar Diouf en direct kon foofa ca Silane nekk ca diwaanu Bambey, jàppante diggante askan waa gendarmerie ba ñu teg ci loxo lu toll ci 8 nit. Dañu ci àndaat ak moom comme ni nga ko waxee ci suñu yeneen i xibaar. Yeneen askan yi daan ñaxtu tam di askanu Ngent nekk ca Thiès. Ñoom nag li ñuy ragal mooy nawet bi di ñëw ñu dundati ay mbënd, ndax nag li ko waral mooy liggéey jëmoon ci defar canal bi yóbbu ndax taw yi moom moo taxaw jamono ji. Ñu bëgg nag ñu daal di dooraat liggéey bi ci ni mu gën a gaawee. Cheikh Anta Diop.
Fii ci quartier Ngent nekk ci zone nord fii ci diwaanu Thiès, askan wi de nelawatuñu ba yandoor, dañoo génn tey ngir yuuxu wàllu ci li leen yot. Ibrahima Diouf moo yor seen kàddu.
Ndox mi par force day fees parce que amul fu mu dem. 300 mètres la kër gële moo ko bloqué. Forcément day répercuté waat ci biir kër yi. Non seulement nappe phréatique bi day remonté waat ci biir kër yi, kër yi inondé waat ci lañ de. Doo moytulee aussi ne nit ñi ci biir ndox yi lañ nar a toggee, te doo moytulee aussi seeni nag dinañ daanu.
Yow Cheikh Anta Diop, ñëwoon nga fi fekk dañoo inondé woon keroog. Yow gisoon nga ne man sama waañ bi moo daan woon. Su tawoon tey, fu ndox mi di génn? Saa yuy taw bu dee 3 heures du matin damay fanaanee ngacc bu bët set.
Ñoom ñii de nee nañ li nga xamante ne ëlëm na leen canal bi, bi ñu ko dooree yàggul, waaye dañoo dem ba ci digg bi ñu dakkal liggéey yi.
Fii la gën a dangereux parce que dañoo ñëw commencé la ñuy gas 300 mètres, defuñu ko, taxaw, waxuñu kenn dara. Matériel bi fi nekk sax doo xoolee xam ni du matériel bu mën a defal canal. Te doo xoolee canal bi, risque bi ci am bis bu tawee ba ndox mi bari, doo moytulee kër yi nekk ci wet bi dina daa. Te fii xale yi duñ ñëwee fii dinañ fi sangu. Il faut s'attendre à qu'il y ait trop de noyade. Te feebar bi aussi muy paludisme, même tuberculose mën na ko dekkalaat biir ngeen. Il faut autorité yi fi nekk jël seen responsabilité balay muy gën a ñaaw.
Vincent Mbaye dëkk fii ci quartier Ngent.
Lay moo fi amul. Affaire bi dañ ko war a liggéey, ñu liggéey ko le plus rapidement possible. Nawet baa ngi nii di ñëw. 1 mètre 50 la profondeur, largeur bi 6 mètres et quelque, longueur bi 300 mètres. Loolu lañ fi réalisé sur un linéaire de 4 kilomètres.
Daaw ci nawet bi daanaka kër yu bëri dañoo duyoon ndox ba fees. Am na si sax ñoo xamante ne dañoo génnoon seen kër yi toxu ji ci yeneen i quartier. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci bus rapide transit BRT bi tàmbali daw tey jii ci suba. Ñi nga xam te ne nag ñoo ci njëkk dugg daal di kontaan lool, am ci mbégte. Terrain boobu nag di bus bi nag di jóge Gàddaay ca Géejawaay dem ba Petersen. Teewoon na ci nag ministre bi ndénk wàllum dem beeg dikk bi di El Malick Ndiaye. Reportage Seydou Nourou Ba.
Échangeur Guédiawaye, ñu bëri taxaw yor seeni ticket di xaar, yàkkamti lool yéeg seen bés bu njëkk lii di BRT, di bus rapide transit. Soxna si moom daanaka kontaan ngay gis ci moom ne fi mu nekk di bërëb ya moo njëkk yanj.
Waaw, ñoo ngi taxaw premier jour bi ñu inauguré suñu BRT, 500 francs laa ko jëndee.
BRT di loo xam ne kiitam dafa jàpp ne am na solo lool, mu ngay dem ba Grand Médine fa lay liggéey.
Bon, mbégte ak contentement parce que lii c'est un signe de développement, vraiment content. Grand Médine.
Ministre El Malick Ndiaye ci bus bi ñu war a wutali Petersen di terminus ba, ñu dal di ko fa fekk, dal di ko laaj nu mu gisee yëf yi. Dafa daal gis ne BRT bi dina dimbali waa banlieue bi yëpp, dal di noyyi bu baax a baax.
Loolu nag li ñu firndeel mooy buñ ci teelu indi ay jafe. Ba tax na ñu jàpp ne lu baax la ñu am projet BRT, lu baax la ñu am ba yombal dem ak dikk bi, waaye dañu jàpp ne loolu xëy na saafara la wala luy wàññi la bëree bëree bëri li tax.
Xibaar yi nga xam ne moo jóge ci CETUD ak AGEROUTE dañu wax ne 2,700 million ci ay heure la bus yi jot a daw laata ñu leen di teg ci tali bi ngir askan wi. Te ci diir boobu yëpp lu dul benn incident lañ jot a gis, muy nag buñ sukkandiko ci kilifa yi ab record du jaar rafetlu.
Seydou Nourou Ba bokk kon ci ñi njëkk a dugg ci BRT bi. Kilifa yooyu nag bokk na ci ministre des Transports El Malick Ndiaye. Moom nag xamle ne oto yi nga xam te ne amuñu visite technique yëpp dañ leen di rocci, génne leen ci circulation bi, ndaxte nag foog ñu aar askan wi, duñ toog rek oto yi di leen di fàtt. Ñu déglu ko moom El Malick Ndiaye ci micro Seydou Nourou Ba.
Maanaam bu ñu ne Sénégal 1 million oto fi am, 720 000 yi Dakar lañ ko immatriculé. Waaye yaakaar naa ne centre contrôle technique bu Dakar 62 % rek la xam ci 700 yooyu, 38 % yi kenn xamul fu ñu ne. Mooy oto yi ngeen di gis ñi daw, ñu naan kii nu mu def ba am visite technique. Dinañ ci liggéey bu baax ministère de l'Intérieur, ministère des Forces armées, gouverneur entre autres.
Pour que contrôle bi gën a tar, ñu fexe ba oto yooyu nga xam ne waratul daw, ñu génne leen ci circuit bi, parce que jëye yi ñuy duy yi ñuy indi dafa bari. Installé fi usine de casse entre autres. Lii ñuy wax nag, lu ñu liggéey la, lu ñu expérimenté la, te lu mën a nekk la, te dina nekk incha Allah. Dinañ ci waxtaan ak acteurs yëpp, parce que démarche participative lañ ci def ngir en tout cas mën a fexe ba Sénégal nit ñi di mën a dem ak dikk ci jàmm ak salaam. Jërë ngeen.
Nekkoon El Malick Ndiaye, ministre bi dénk wàllu dem ak dikk, wax ci ñi nga xamante ni ñooy mécanicien, raxasatu oto ak ñu nekk fa gannaaw stade Léopold Sédar Senghor. Ñoom nag tey leen ñu appal ngir ñu jóge fa. Préfet def lu ñu mel ndaxte béréb boobu nag dañ ko soxla. Ñoom nag nekk ci njaxle, nee na nag ñu bëgg ñu jox leen beneen béréb boo xamante ne daañu mu fa amal seen i yëngu-yëngu. Reportage foofule Umu Kalsum li.
Cheikh di ab électricien mu yore nag garage am bi ci parking bi ay at a ngi nii. Téléphone ba ca nopp ya, kanam nga ñu ciy liir jaaxle, mu nekk nag ci réglage yu mujj yi laataay muy jógee ci bërëb ya.
War nañu maximum, war na mën nañ bàyyi ba mu des ay 10 jours wala 15 jours ñu yëkkati ñu, mais tey bu ñu yëkkatee fa lañ jëm? Amuñu leen lu ñu leen jox, ñu ñëw tey ñu bëgg ñoo yëkkati. Te Ousmane Sonko fu nekk dama ko xeexal, ah tey mu fayee mel ni, mais loolu du yoon. Yaakaar nañu woon tey bu foloon, tey bu ñëwee tey affaire yi war na mën a changer, mais dara changé woo fi. Lu ñu fi fekkoon lañ fi fekkaat rek. Loolu wax dëgg Yàlla métti nañ lool, parce que tey bu ñu yëkkatee fa la ñuy am lu ñu jëlee xar. Maa ngi ni amul lu may jëndee xar, yoruma dërëm, yoruma ko. Fa lañ jëm? Ay oto jàmbur lañ yor, dañuy mujj obligé jël oto jàmbur yi ut fi ñu leen jënd.
Ci wetu garage am bi, Daha Fall di ab mécanicien, moom it yore na fa ab ruq boo xamante ni fa lay réparé lii di woto yi. Muy wax ni bile xibaar neexu ko dara, mu jàpp ni ouvrier yi mérité nañu ñu traité leen nu mu waree.
Joueurs yi am nañu fi entraînement yi, ñi di parce que am nañu fuy nekk, mais ñun ñi liggéeykat yi, góor Yàlla yi, liggéeykat yi, jabaar yi, góor Yàlla yi am ñu fiy nekk. Mais sax la ñun yor ñu jabar ak doom, am nañ jabar ay doom, maa nga ñeent bant du fay location. Su ma fa jëlee tey jii, aw ma fo ma dem, dama toog fan toog laqatu lu ma far ma jël, mais dafa métti. Nañu bàyyi ouvrier yi ci quoi.
Benn groupe apprenti mécanicien ña ngay rek nekk di démonter ay woto yoo xamante ne dañ ko nar a delloo seeni borom. Mbay Bousso di chef garage bi ma ngay xool liggéey bi ndax jaar na yoon. Moom mi dafa jàpp ne dañ leen waroon may temps ngir rek ñu mun a waajal.
Du yoon sax seen ndaw réew nekk si réew mi, yow nga ne loo nga fi bëgg a jëlee ndaw yi ñàkk liggéey, instant Tabaski di jub si ni demee dañuy libéré oto jàmbur yi, ku nekk ñu woo nga sa borom na ko kaay jël sa oto.
Ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee ci parking stade Léopold Sédar Senghor, ñoom la ñu wax nag ñu jóge ci bërëb yi ci nu mu gën a gaawee. Yi les pères de famille ña ngay rek woo ñi nga xamante ni ñoo di njiit yu bees yi ñu taxawul leen ngir rek ñu mën a am bërëb yoo xamante ne danañ fa mën a suturloo di fa daane seen doole.
Umu Kalsum li une heure tegal 12 ca Daaru Salaam, sant Yàlla ak Tukulëër nekk ca Pout.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Tey 15 ci weeru mai ci la nag président Bassirou Diomaye Faye sàkkoon ci gouvernement bi ñu daal di koy jébbal yoon yi nga ñi ñu xalaat daal fa la ñu war a mën a jaar ngir wàññi njëkk yi, rawatina nag njëgu dund bi. Ñi nga xam te ne nag ñooy boulanger yi di borom fuur yi ne nag ñoom kenn boolewul leen ci waxtaan yi di loo xam te ne nag ñu ngi koy naqaru. Liñ ci teg nag mooy ñoom jamono ji xalaat gu ñu wàññi njëgu mburu. Amadou Gueye, njiitu Fédération nationale des boulangers du Sénégal, doonoon tey ganuk RFM Matin.
Ba léegi kenn consulté gu ñu pour affaire wàññi njëkk si mburu mi. Ñun dañoo jàpp ni sax ñun sagam ñun dañu nekk régime d'homologation. Mburu waru mën a bokk si wàññeeku bi, parce que lépp lu ñu defaree mburu bitim réew la jógee, lu soof ndox mi ak xorom si. Donc loolu yëpp dafa yokk, sans compter courant bi ñuy wax ni daan yokkul, mais ñun sentir nañu suñu woyofal bi yokk na. Donc nag toutes les explications yu ñu mën a dox, ñun ay Sénégalais lañu, xam nañu lu xew. Donc sagam yooyu yëpp dafa yokk, ñun dañ ni jàpp nañu kon mburu mënut a mën a gaaw, mënut a wàññeeku. Suy nag mën na wàññeeku si kaw ñu def subvention, maanaam mooy comme ay Algérie, ay Tunisie, fexe ba nga xam ni njëgu farine bi day jar 5 dërëm wala 3000 francs wala 4000 francs, nga xam ne boobaa mburu mi day jar 5 dërëm. Ñun loolu ànd nañ si, loolu daf ñuy arranger sax suñu liggéey, parce que dañu mën a jaay jaay bu bëri sax boobaa incha Allah. Na wax askan bi réalité yi am, ñu def beneen plan boo xam ne day permettre ñu dugal mbay mi, maanaam suñu dugub, suñu mboq, suñu foño yi, comme ñun ni ñuy def nii. Ñun fi mu toll nii yàggul sax lañ jóg Istanbul si benn foire doon wane souveraineté alimentaire bi nga xam ne Sénégal war na ko mën a def, maanaam ñu utiliser mburu bi, ñu utiliser mburu dugub, mburu mboq, mburu maïs tout le temps. Mais loolu fekk amuñu atteindre ñu ko, il faut mu am une période de transition de 2 ans ba pare woo informer askan bi changement habitude alimentaire yi nga xam ne war nañ ko mën def. Loolu daal la ñu xam ne suñ ko defee Peut-être changement bi dana permettre suñu doom yi mën a vraiment aller vers une souveraineté alimentaire, mais loolu sans loolu moom gëmoo mu mën a nekk daal.
Mu nekkoon Amadou Gaye, jiite mbootaay borom four yi ci Sénégal, Fédération nationale des boulangers du Sénégal, moo doonoon tey gan ak Babacar Fall ak Mohamed Salimou Ba ci RFM matin. Nekk nu askanu ba léegi ak woyfal yi, askan ne tuddul woyfal, diisal tudd, ndaxte diis na lool ci ñoom, tax sax ñuy sàkku ñu daal di dellusiwaat compteur yi woon. Reportage Nafissatou Sylla.
Lañ ñu waxoon ca tàmbali ba ne ñu lii kat ay compteur woyofal la, dañ ko jël pour alléger askan bi seeni poos, mais dem nañ ba ci biir xam ne dañ ñu naxee woyofal waaye diisal la.
Lii lee Ajuma Ndaw ci biir xolam la ko tibbee. Xale su góor si éducateur sportif la, ci ni muy jëfandikoo woyofal mu ci fësal njàkkareem, di wax ne nag mbir mi arnaque da cee laxasu.
2000 danaan dem 5 6 jours, une semaine da nga ko daan def. Man tous les samedis 2000 laa daan roof, damay coxale, mais léegi 5000 ngay def te da ngay wàññi, sooy génne da ngay couper lépp pour boo ñëwee mën ko roof am dara mun la yóbbu benn semaine.
Xalaat bi ni mel le père de famille bi tamit daal di am, mu am ci seetlu bu mu ci def ni ñuy facturer woyofal jéggi na dayoo.
Yu njëkkee sax ñoo tane, parce que woyofal moom c'est de l'arnaque. Y a problème. Ah, nax na nit ñi wax ba convaincre leen ci woyofal, or que c'est de l'arnaque. C'est pas sérieux. Lañ la waxoon ca départ ba ak li am ni c'est différent. Ba may door a jot ci woyofal, dugal naa 3000 parce que dem naa ak man presque dugg naa presque ci deuxième semaine bi. Léegi 3000 une semaine lay def. Nañu xoolaat affaire yi. En tout cas daal compteur yu njëkkee sax ñoo gën. Nañu indilaat suñu compteur yu njëkk, ñu loolu lañ xam. Mais ay woyofal dugal nii wala nga daan garder code bi ñëw dugal, loolu lépp c'est de l'arnaque.
Beneen seetlu Ajuma Ndongo am ko ci tamit mu soxal taxi yi.
Taxi yi ñu ciy rocci moo bari te duñ la expliquer fan mooy issue bi, parce que terme yi ñun jànguñu ko, mais kilowatt kilowatt yooyu ñu lay wax amul fenn foo ko mën a justifier quand même. Dañuy nax rek. Xaw ma président consommateur sénégalais fu mu ne, mais ils doivent nous expliquer lan mooy ay kilowatt, lan mooy lii, lan mooy lii.
Mamadou Camara moom hésité wul nag wane ni lile munu ci dara dara dara, réclamation sax musu ko cee def ca Senelec.
5000 dina def presque ay 2 semaines, 3 semaines dañ ci doon taxalee, mais léegi moom 5000 bi dootul dara. Non, déclaré ma ko Senelec, franchement ni ko ñëpp yégee laa ko yégee quoi. Gars yi ngi yuuxandoo fu mu toll nii, ñun ñëpp bu ñu fa demee dañ fay dajaloo te amul benn sens. Président wax ci rek, jàpp ci rek, affaire yi gën a oyof ci gars yi.
Tey jii la nag mu mel ni xol yi yëpp a déggoo, way jëfandiku yi nga xamante ne ñoom ñoo am compteur woyofal ne concept bi sax nag ñoom dañ cee réer ak fi réew mi toll jamono ji ci wàllum seeraay.
Nafissatou Sylla, mbir moom sax la ñuy des ak kuréel yi aar way jëfandiku yi, ñoom tamit di métti lu ñu gis ne woyofal bi diis na lool ci askan wi. Waa Senelec nag na genn yokku ci amul ci courant bi jamono ji, Anna Rocha.
Way jëfandiku yi ñu ngi ñawlu ay facture courant yu cher. Njiital Forum des jeunes consommateurs du Sénégal, FOJCOSEN, bëgg na ñu xoolaat système de facturation wu Sénélec. Mame Alassane Lay Thiaw lay wuyoo.
Parce que baaxul système boo xamante ne la ay tranche la, première tranche, deuxième tranche, troisième tranche. Loolu dañ ko war a changer parce que volume yi dëppawut ak ñun suñu mode de consommation. Da ngay xool même woyofal bi sax dañ koy jéem a imposer ñenn ñi nga xam ne moom la ñuy liggéey, comme ni ko demee ni boulangerie, te loolu warul. Dañu war a bàyyi consommateur bi mu xool ban type d'abonnement la bëgg mu abonné ko pour mën a maîtriser naka la ko war a mën a fayee.
6 weer ci ginnaaw, journaliste bi di Oumy Ndour tàmbali woon na ab bras de fer digganteem ak Sénélec. Tey jii mu ngi ñuy xamal ni am na enquête boo xamante ne tàmbali nañ ko ajuma ji weesu lu jëm ci wàllu système de facturation Sénélec yi.
Ñoom liñ ñu wax, ñu ngi door a recruter auditeur externe yi, am na 3 weer ngir joxe seen rapport. Tant que nag joxe wuñu seen rapport, ñun mënuñu def lu dul déglu leen, parce que à partir de li ñuy wax ci rapport bi la ñuy mën a xam ndax waa Senelec ñoom ñoo tey yokk consommation client yi wala défaillance, maanaam loo xam ne du seen coobare moo am ci facturation bi. Bu loolu wéyee nag la ñuy door a mën a ñun làbbali sunu xeex wala ñu jàll si leneen.
Ñoom waa Sénélec jokkoowaat nañ ak ñoom niki tey jii ci suba, waaye nee nañu amuñu dara lu ñu yokk gannaaw communiqué bi nga xam ne moom la ñu siwal niki démb, di xamle ni weeru décembre 2023 ak léegi amul benn coppite bi ñu andi ci seen grille tarifaire bi.
Anna Rocha, gannaaw courant bi, wax ci ndox mi, rawatina ndox mi ci dëkk kaw yi ak forage yi. ASUFOR ba nekk ci diwaanu Kaolack di artu ñi nga xam te ni dañuy xëcc courant di sàcc ndox kon ci lu jaaduwul ak i branché compteur. Nee na nag loolu jaaduwul, ku def lu ni mel bu la jàppee daañu la teg ay daana. Dañ ciy déglu secrétaire général ASUFOR bu Kaolack, Cheikh Tidiane Niass, ci micro Fatou Mbow.
Dañ koy naqarlu parce que yàgg nañ ko wax ne képp bëri na ñoo xam ne dañ naan la sama facture bi dafa cher, la ma doon fay fayu ma ko weer wi, kon compteur bi baaxul, ni muy doxee dafa ëpp. Nekk des cas am na ci ñoo xam ne mën nañ ci jaaree def des cas de fraude. Looloo tax ASUFOR bi ne moom affaire compteur moo koy gérer boppam.
Kon képp koo xam ne yaa ngi am sa compteur, nga ne compteur bi dafa gaaw wala compteur bi leeratul, nga jóg ci sa coobare bopp nga dem changer ko, xamal ne mission forage bi heure buñ ci jotee dinañ déplacé wu ñëw ba ci yow. Non seulement dinañ la wax ne la li nga def waroo ko def, waaye compteur boobu nga jënd yow tegal ko sa bopp, ñoom danañ ko dindi, monter seen compteur, bu laajee ay daan ñi da tegal la ci ay daan. Looloo tax comité directeur bi ne ñu lépp loo xam ne bugguñ mu wéy, bu ko kenn def. Lu kenn def na ñëpp xam ne kii lim def jaaduwul, ñi corriger ko. Moo tax mission bu ma lay wax dès demain dinañ jóg fexe ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo jël seen compteur dem jëndi ko fu la neex ñëw posé ko, dinañ ko topp ba xam kan moo fa posé compteur bi, parce que loolu dafay wàññi cas de fraude yi. Ki nga xam ne compteur am mi ngi ci biir këram wala biir toolam, lu ko neex mu def ci compteur boobu, jël plombier mu branchel ko ci loo xam ne avant compteur lay doo, su boobaa la muy utiliser du marqué ci compteur bi. Looloo tax nag ñu ne plus de prudence na def comme ni Senelec di def, jël compteur yëpp ñi génne leen ci mbedd mi. Kanaa am mbedd kenn du ñëw di ci jonkan di ci gas di def ay branchement yoo xam ne dafa nekk branchement frauduleuse yoo xam ne gënul ci ASUFOR bi, mais gënul sax ci dëkk bi, te yow gënul sax ci yow mi koy def, parce que heure bu ñu demee ba saytu ne yaa ngi koy def, dafa am ay daan yoo xam ne mën na tege ci yow.
Cheikh Tidiane Niass, secrétaire général ASUFOR bu Kaolack. Des ci wàllum ndox mi bi yoon ca diwaanu Louga. Foofa nag li ñu nemmeeku moo di ne ci lépp te 300 forage yu fa nekk, 30 yëpp panne nañ jamono ji. La bëgg nag kilifa yi jël ci matuwaay ñi nga xam ne nag ci ndaje buñ ci doon amal foofa ci diwaanu Njàmbur. Nafissatou Ndiaye.
Tessékéré mi ngi féete ci département bu Linguère. Foofee forage pastoral bi dafa taxaw lu ëpp 2 at. Forage bu Njengi Jaw ci département bu Kébémer, 129 village lay polarisé, te bu nu seetee ba seet, daanaka séddaleem ndox mi mënta doy askan yi koy jëfandikoo. Village yi féete itam ci wetu usine ndoxu KMS 3, ñoom it jafe-jafe la ngir ñu naan ndox mu set. Bu loolu weesoo itam, am na forage yu bëre yoo xam ni dañu màggat ba yegg ci lool. Li jafe-jafe nag ak yeneen, gouverneur bu région bu Louga moo ko xamle, Ndeye Ngenaar Mbodj.
Li si njëkk mooy wàllum qualité ndox mi, ndax am na ñoo xam ne dañu ne ndox mi dafa wex xorom, am na ñoo xam ne sax dañu ne ndox mi setul ba ñu war ko mën a naan. Si 326 forages yi nga xam ne moo nekk ci région de Louga, 30 yi dafa am ay jafe-jafe ndax daanaka sax doxatul. Forage yu Tessékéré, jur gi fa la ñu doon naanee. Am na forage yoo xam ne dañ leen defar ba pare équipé wuñ leen. Wax nañu tamit forage yoo xam ne ña fa nekk duñu koy entretenir.
Ngir saafara jafe-jafe ndox yi askan wi di jànkoonteel saa su ne, gouverneur bu Louga mi ngi xamle ni dinañ ci def ay jéego yu mucc ayib.
Am na forage yoo xam ne comité yi nu ñu koy doxalee jaaduwul, waaye jox naa ndigal préfet yeeg sous préfet yi ñu defal ma recensement forage yi nga xam ne am nañu xeetu jafe-jafe yooyu, ñu mën a remplacer ña fa nekk. Lii ñu fi tënk yépp danañu ko jébbal suñuy kilifa yi. Yaakaar nañ ne suñ leen ko jébbalee, ku ci ne la ca war da nga ko def, waaye du ñu yem ci loolu. Ñun fii nii tamit au niveau local danañu continuer di saytu mbir mi.
Gouverneur bu région bu Louga daal dinay samp benn comité boo xam ni dafay saytu jafe-jafe yi nga xam ni moom la préfet yi, sous-préfet yi ak collectivité territoriales yi daal di xamle. Moom Ndeye Ngenaar Mbodj dina convoqué waat benn réunion d'évaluation ngir xool fu mbir yi toll. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Boubacar Dieng lañ ci àndal. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène, di nuyu képp kuy déglu rajo bi jamono jile.
Réewum Gambie lañ koy tàmbalee. Foofu nag Ousmane Sonko wuteeg suñu Ousmane Sonko fii ci Sénégal. Ousmane Sonko bi nekkoon fa ministre intérieur jamono Yaya Jammeh, daan nañ ko tey 20 atu kaso.
Lii nag ñi ko def moo di ab tribunal pénal fédéral bu nekk ci réewum Suisse ñoo daal di daan ki fi nekkoon nag ministre de l'intérieur ci réewum Gambie. Moom nag ñu ngi ko daan 20 atu kaso. Ousmane Sonko, ni nga ko waxee, jotoon na fa nekk ministre de l'intérieur li ko dalee atum 2006 ba li nga xam ne nag moo 2016 ci nguuru ko Yaya Jammeh. Liñ koy toppee moo di crime contre l'humanité. Ñu ànd ci leeral yi ak Sodo Thiam.
Tribunal pénal fédéral bu Gambie daal dinay condamné ancien ministre de l'intérieur bu Gambie di Ousmane Sonko 20 atub kaso pour crime yi nga xamante ni dañ ko jàppee ay crime contre l'humanité. Ministère public bu confédération bi moom la mu gisoon moom moo di ñu tëj ko ngirub dundam. Cour des affaires pénales moom la mu jàpp nag moom moo di assassinat yooyu le ak séquestration yeeg naka noonu bunduxatal yi nga xamante ni moom la ñuy toppee ancien ministre de l'intérieur bu Gambie boobule, dañ ko wékk ci toroxal gi nga xamante ni doom nañ ko toroxal askan wa fa. Waaye nag loo xamante ni moo jëm ci wàllum sàkku gi ñu ko doon tuumaal, loolu mujjee nañ ko bàyyi. Ñaawteef yooyee nag nga xamante ni moom la ñuy joxoñ baaraamu tuuma Ousmane Sonko bu Gambie mi ngi am ci weeru janvier atum 2000 jàpp weeru sàttumbar atum 2016. Moom accusé bi sax ñu xamal ñu ne loolee mi ngi ci àndoon nag benn groupe boo xamante ni bokk na ca ancien président bu Gambie di Yaya Jammeh, naka noonu itam dirigeant force de sécurité et des services pénitentiaires. Ousmane Sonko bu Gambie nag moom mi ngi nekkoon Ci poste ministre de l'Intérieur atum 2006 jàpp atum 2016.
Soda Thiam, réewum Niger lañ jëm. Boubacar, premier ministre ba leeral na lan moo waral ñu daal di dakkal seen jëflante ak Amérique ci wàllum armée.
Li nag mu ngi ko yëkkati si ay kàddu bi nga xamee nag seexoon na ab waxtaan ak suñu natango journaliste yu nekk si Washington Post. Ki nga xam ne nag moo di limaanu jëwriñ ñi nekk foofu la sa Niger di Ali Mahaman Lamine Zeine dafa xam ne nag li tax seen réew moom le dakkal digganteem wala sax jokkalante si wàllu militaire ak ñi nga xam ne nag ñoo di waa États-Unis moo di dañoo jàpp waa réew moom le dañoo nekkoon di leen jéem a tuutal wala sax di leen menacer si ay kàddoom. Moo tax nag bile décision ñu jël ko si weeru mars, te biñ koy jël sax dafa fekk ni ay fan sa kanam ñi nga xam ne nag ñoo di waa Amérique dañ foo yónni woon ay ndaw ngir ñu ñëw am mission boo xam ne dañ ko faa dox si. Waaye nag kii di premier ministre bu Niger dafa jàpp ne rek délégation boobule seen taxawaay bi ñu amee woon foofule si réewum Niger dafa doon loo xam ni ñoom mën ñu ko nangu. Fi nga xam ni nag moo di réewum Tchad, gannaaw bi ñu amalee élection présidentielle te nga xam ni Mahamat Idriss Déby moo ko gagné, moom nag bu ñu sukkandikoo si résultat yi ñu joxe, si 100 boo jël 61 moom daal la ñu votel. Ka sa topp nag moo di Succès Masra, nekkoon fa ki nga xam ne moo di premier ministre. Moom nag ak beneen ku fa nekkoon tamit premier ministre ñoo daal di booloo déposer ay recours fi nga xam ni moo di seen cour constitutionnel. Ñoom nag li ñuy ñaawlu mu di li ñuy jàpp ni résultat yi teguwul si yoon. Seen gis-gis nga xam ni nag moo di Mahamat Idriss Déby dafa daal di sàcc lii di élection yi. Dem ba bitim réew, rawatina nag fi nga xam ni moo di réewum Grèce, foofu la nag ñu waajal fa ab procès. Li ko waral, ab bateau moo suuxoon, yeboon nag ay nit yoo xam ne dañoo bëggoon a mbëkki ji. Bateau bi nag bu mu suuxee, lu ëpp 500 nit jot nañ see ñàkk seen bakken. Ñu siy joxoñ baaraamu tuuma nag juróom-ñeenti nit yoo xam ne ñu ngi fekk baax fii di réewum Égypte. Awa Mbaye moo ñuy gën a xam léegi bile mbir.
Kuréel yi nga xamante ne ñoom ñooy xeex ak yelleef doomu aadama foofee ca Grèce, ñu gis ne procès bi li muy jëmmal mooy ne dañoo bëgg a criminaliser migrants yi, maanaam ñi nga xamante ne dañuy tukki te jaaruñu ci yoon. Bu leen yoon tegee loxo, ñu jàppe leen comme ñu def ay ñaawteef. Ñu sukkandikoo kon ci site bi di rfi.fr ne kàddu yooyu sax la ONG bi di Legal Center Lesvos wax ci mbir mi. ONG bi nag gis ne enquête bi gaaw na ba noppi bëri na ay manqué manqué, te lépp nag ñu ngi ko wéer ci ay témoignages yoo xamante ne bari wut mu doon base procès bi. Procès bi sax nag lu toll ci juróom-ñeenti nit bawoo ca Égypte ñoom la ñuy toppee ñaawteef yi. Bokk na ci li ñu leen ñu jiiñ ne ñoom ñooy responsable bato boobu suux, te moo ne ñii di garde côte yi seen loxo settu si, ndax nee na ñoom ñooñu ñoom ñoo doon jéem a arrêté bato bi di xëcc buum yi ba far mu weng ba tëmb. Ba ci waxtu wi yooyee garde côte kenn toppeewu leen dara.
Di ko jaajëfal moom Awa Mbaye. El Hadj Ndiogou Diène, daanaka li ma firi woon si ay xibaar jóge bitim réew.
Jaajëf Boubacar.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Wàllum làmb lañ koy tàmbalee ak CRG bu Thiès. Gannaaw drapeau chef de l'État, ñu nekk ci jafe-jafe ndax bor ñu ci jëlee.
Danoo lépp ay koppar ngir daal di mën a amal drapeau chef de l'État bi ci ay bis bi nu génn ca Mbour, waaye la ñu doon xaar ci koppar boo ko ci ay mairie, ay sponsor ci mel noonu, ba léegi dara dugul seen loxo. Ba tax na ka jiite CRG ba nii bu CNG jógul ak kilifa yi ca dëkk ba, moom ragal ni gars yi dinañu ko tegub loxo, te loola bokkut ci liy defar lamb ak liy defar deru waa Thiès. Babacar Diop lay wuyo, moom mooy président comité régional bu gestion bu CNG bi. Ca nda ca lu Thiès.
Daan nekk loo xam ne nii day nekk 7 millions et quelques pour ñu participer drapeau chef de l'État, mais bi yoon dañ ko wàññi, xaaj ko, def ko 3 millions 500, ndax ragal nañu ne dañu am ay jafe-jafe. Mais bi yoon nag dafa tag trop. Tax mu tag mooy am nañu participer naam, mais lu néew la. Bu ñu xaajoon suñu budget 10 xaaj, mën nañu benn wala ñaar yi lañ jotagul. Te pourtant bi ñu CNG jàppale ci déplacement bi, transport bi, jàppale ñu ci dëkkuwaay yi, jàppale ñu ci lekk gi, jàppale ñu ci daal. Vraiment boo ko xoolee lu néew la par rapport ak li ñu soxla. Moo tax ñu daan wuti leneen lu ñu ci dolli. Mais ñi ngi bëgg a tiit nag ndax bor yi ñu jël engagé ko, signé ay contrat pour fay, ah seen borom taxaw nañu. Boo taxawal 3 millions 500, nga am 350 000, day mel ni un dixième nga am.
Kon booy xool bor yi, da nga ko daal di def aussi déjà 3 millions lay daal doon ci xayma. La ñuy lancer appel rek autorités locales yi, muy les députés, les ministres yi fi nekkoon nag ak yu bees yi, les sociétés industrie de la région, les maires, les bonnes volontés. Vraiment ñi ngi lancer appel que région bi, ñun on a tout fait pour défendre les couleurs de la région techniquement, mais financièrement dem nañ ci, mais ñi ngi xaar ba tey seen participation. Am nañ yaakaar nag ndax dans le passé daan nañ ko def, bu ñëwee ba ñëw ñu soog a mottali seen participation. Kon ñu ngi yaakaar ba léegi que budget bi daal, incha Allah rabbi, dinañ ko soldé. Di faire appel aussi au CNG par rapport ak charge ardoise bi ñu fi bàyyi, que vraiment ñu régler ko ndax diis na trop te ñun mënuñu ko régler. Mbir mi doy na waar fi ñu toll nii. Trop trop trop.
Doy na waar, doy na waar trop. Di kàddu yi Mbaye Diop. Babacar Diop di président CRG bu Thiès. Ñeneen ñu am jafe-jafe tam ci wàllu xaalis mooy fédération handi basket.
Ñoom itam dañoo bëgg door seen championnat. Ñu ngi ko waroon a jàpp sax ci weeru février, ba fi ñu toll nii tàmbali ñu ndax dañu amul koppar. Lii tax na ba ñu seen kàddu daal di woote nag kilifa yu ñu gestu leen, ndax ñoom itam dañu ci bokk te ñu ci war a boole. Te itam dañuy waajal ay jongante yu am solo ci Sénégal ak ci biti réew. Seen président Cheikh Ndiaye lay wuyoo.
Ba léegi partenaires yi réagiruñu. Ñu ngi waroon démarrer avant, depuis mois de février, mais ba léegi benn partenaire réagirul. Maintenant, pour ñu sauver ñu bañ ñu éviter def année blanche, le Comité national paralympique ñu ngi leen di remercier. Ñoom ñoo ñuy financer nos trois premières journées, di am yaakaar que avant quatrième journée bi partenaire réagir. Di rappeler également que la saison 2024 ñu ngi jouer championnat bi ci deux poules. Poule bu njëkk bi Pikine la, Plateau, Centre Talibou Dabo, Grand Yoff, Ouakam ak Guédiawaye. Beneen poule bi Kaolack, Mbour, Thiès, Ziguinchor ak Kolda.
Acca, ñu dem ci footballu bitim réew yi. Ak lu jëm si footballu jigéen yi, mu jëm si UEFA bi nga xam dañu war a amal U20 yi fii ci jongante yi nag. Sénégal xam na poule ba mu bokk léegi, moom ak Gambie ak Guinée Bissau ñoo bokk poule. Poule B ba Libéria moo ca nekk, Guinée Conakry, Mauritanie ak Sierra Leone. Football yi nasaraan yi tey dinañu dabu Armanaat ca France, 32e journée. Nee na Nice mooy dajante ak Paris Saint-Germain, Marseille daje ak waa équipe bu Reims. Angleterre dinañu jouer itam, Chelsea ak ñoom Jackson dañuy dem fekki Brighton, Manchester United daal di laale ak ñii di waa Newcastle. Espagne itam fa ñu rax juróom-benneel bi journée, Séville ak Cadix daanañu laale, Getafe jongante ak Atlético de Madrid ak Ndiogu.
Kon la aywa daan na.
Waaw kay.
Jaajëf Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci hôpital bu Mbour, hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Barro, kilifa bu bees ki ko jiite di soxna si xam te ne moo fa nekk léegi. Moom nag bëgg gën a fexe ba hôpital bi gën a am doole, mën a taxawu askan wi. Ci loolu sax bëgg na hôpital boobu ñu def ko hôpital de niveau 3. Ndeye Mati Dieng.
Hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Barro bu Mbour dañu ko war a yëkkati yóbbu ko niveau 3 ba noppi daal di yokk subvention bi. Lu ni mel nag, ñi fiy liggéey ak njiit lu bees li di Thérèse Aïda Ndiaye ñoom ñoo ko sàkku.
Hôpital dañ ko tuddee niveau 1, mais doxalinu niveau 3 voire même 2 lay def. Il faut vraiment ñu accompagner ñu, yokkal ñu suñu subvention, ko yóbbu ñu ci beneen stade pour que ñu mun permettre à spécialistes yooyu fi nekk ñu mun liggéey seen liggéey ci anam yu baax.
Ci noonu itam patronat bi daal di jàpp ne entreprise yi nga xamante ni ñu ngi fii ci Mbour, ñoom it dañ cee war a dugal seen loxo. Alassane Alexandre Diouf.
Am na ñuy def, mais bu nañu gën a def, waaw, nañu gën a def, parce que aussi dëkk bi moo ko soxla. Population bi toll na dayoo boo xamante ne hôpital bi attanatu. Donc il faut que ñun ñëpp ku ci nekk ci li nga nekk nga jàpp.
Hôpital bi li nga xamante ne dafa soxla lool ku ko jàppale, association Trenga daal di leen di andil matériel sanitaire bu bari. Awa Thiam moom mooy présidente bi.
Tey ñi ngi indi par exemple ay lal, indi nañ ay draps pour les lits, indi nañ des vibrateurs, ngi indi nañ aussi ay stérilisateurs, ay scope. Que déjà patronat bi ñoo ma fi indi. Je suis venue à travers monsieur Babacar Lam, mu wax ñu fii problème yi, ma ne il faut ñu ñëw fi, prise de contact avec ñoom, xam lan la ñu soxla. Mais comme on a eu des bagages, ñu ne nañ ko indi fii d'abord comme nuyoo.
Ki nga xamante ne moo jiite hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Barro bu Mbour di ko rafetlu bu baax.
Donc ñoom tamit gis nañu suñuy mbébét, suñu gisee ku si mën a jàpp ñu indi ko vers l'hôpital, mënuñu ko di leen di gërëm, di leen di sant.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gouvernement bu bees bi tey la ñu gën a dogu ci leeral littoral bi ñuy dagg di tabax ci réew mi. Sud Quotidien xëy bind ci xëtamu njëkk ne premier ministre Ousmane Sonko soobu na ci littoral bi, gàddu na dossier ba, fas yéene taxawal ab commission ad hoc boo xam ne li ñu koy sant mooy mu càmbar, xool, lijjanti lux mbóot tabax yi ñuy def ci domaine public maritime bi, ana ci yan anam la ñu koy defee. Le Témoin nañ moom premier ministre di Ousmane Sonko démb la def ab arrêté buy santaane ñu arrêté bépp travaux bu ñuy amal ci littoral bi ci diirub 2 weer. Bés bi Le Jour di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba bind moom it ne Sonko arrêté na lépp, samp na ab commission ad hoc ngir mu gëstul ko li xew ci littoral bi. Kàdduy Cheikh Omar Sy ci xët mu njëkk journal Bés bi Le Jour mu fay artu. Cheikh Omar Sy nee na bukki dee su ko dénk ay sel mënee suta jël ñi caxat-caxate littoral bi di leen sant ngir ñuy saytu la fa xew. Li xew, Soleil national nee nañu moo di commission ad hoc bu ñu samp ngir mu leeral, saytu it tabax yi ñuy amal ci littoral bi, est-ce que ñi koy def la ñuy def ci yoon la ñu ko teg. Laata commission ad hoc bi di pare ci ab liggéeyam, Soleil national nee nañu état bi sant na waa DSCOS ñu dakkal bépp travaux buy am ci littoral bi fii ak 2 weer. Enquête dina kay gis nañ njuumte ak rëq-rëq lu mu defoon.
Ñuy jégalu, dafa mel ni bu démb bi la may sa revue de presse bu tey bi la ñuy laaj, ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye bu yembee revue de presse bi. Kon ñi ci jégalu Mamadou Mouhamed Ndiaye, kon nañ ci àndal ci revue de presse bi Mouhamed Ndiaye. Kon bu yembee ñu daal di ànd ak moom may sa. Kon bu yembee revue de presse bi, kon ñu xaar tuuti taaxeerlu mu jëm nag ci revue de presse bi, ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Bu fekkee ne jàppandiwul ñu, kon ñu ñëw ci gis-gis kon.
Gis-gis.
Revue de presse bi kon yemb na, bu fekkee ne yomb na kon dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Kon ci revue de presse bi Mouhamed Ndiaye, xam naa daf mel ni revue de presse bi yemb na. Bu yembee kon dañ koy déglu. Kon mi ngi may xamal ne ba léegi kon yembul. Kon dañuy ñëw ak yéen ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum kàddu yi nga xam te ne Waly Diouf Bodiang yëkkati na ko. Moom Waly Diouf Bodiang bokk ci Pastef, jiite jamono ji port autonome bu Dakar. Kàddu yi mu yëkkati moo di ne ñoom mun waa Pastef mënuñoo jiite réew mi jamono joo xam te ne ay opposants yu ami milliards ñu ngi nag ci dox dox nu mu leen neexee seeni soxla. Loolu la ñuy waxtaan tey, jàngat li di ci ànd nag ak docteur Demba Gueye. Docteur Demba Gueye di enseignant chercheur ci université bu Dakar, nekk analyste politique. Docteur Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay la Ndiogu.
Jërëjëf. Daañu ñaan tam ci waxtaan bi ak sunu naataango Bachir Fofana di taskatu xibaar, moom tamit di analyste politique. Bachir, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, Baye Ndiogou.
Jërëjëf. Dañu ko tàmbaleeg docteur Demba Gueye. Docteur, dégg nga kàddu yi nga xamante ne kii di Waly Diouf Bodiang yëkkati na ko, di kàddu yoo xamante ne sax ci internet bi mi ngi def buzz. Moom mu xam ne am na ñoom mënuñoo yor réew mi di gouverner tranquillement jamono joo xamante ne ay nit ñi am i milliards ñi ngi ci biti di dox seen soxla nu mu doon neexee. Naka nga déggee yooyu kàddu?
Bon, maa ngi lay gërëm d'abord, di nuyu sama co-débatteur bi. Xam nga, discours moom, boo ko defee mu susciter débat rek, parce que dafa am loo xam ne xëy na peut-être da nga ko bëggoon a wax mais waxoo ko mu leer, wala nga junj ko te waxoo ko mu leer. Loolu la ñuy wax implicite ci discours. Déclaration bi nag, caractère boobu la am. Dafa am wax joo xam ne peut-être nit ñi comprendre nañ ko, ñii di comprendre neneen, mais soo analyser déclaration bi, mën nga ko jox ñaari sens. Loolu la signifié. Personnellement, man ñaari sens laa ci gis. Premier sens bi mooy que Bachir Fokki nu mu tuddati, comment dire, Waly Diouf Bodiang dafa bëgg a wax ne il faut ñu combattre impunité, maanaam ñi nga xamante ne dañoo détourner deniers publics ci régime Macky Sall, dañu leen a war a poursuivre leen pour combattre impunité, pour d'abord combattre impunité, parce que engagement la woon, la reddition des comptes. Loolu ñoom ñoo joxe woon engagement boobu, def ko seen programme, wax ko, waxaat ko, donc dañ ko war a respecter. Ensuite, combattre reddition, combattre impunité également pour éduquer politiciens ci Sénégal, parce que politique Sénégal, boo gisee détournement yi ñuy wax nii yépp di am, parce que en réalité impunité moo fi am depuis Abdou Diouf, xaw ci Senghor xaw ma ci lu bari, mais en tout cas depuis Abdou Diouf, on a constaté que ne régime bu ñëw dañuy gis détournement yu bëri, comme muy Abdou Diouf, mu ab muy Ablaye Wade. Te loolu lan moo ko war? Parce que régime bu ñëw doo def véritablement li ñuy wax reddition des comptes, doo ko def. Gis nañ ko Ablaye Wade bi mu ñëwee, pratiquement defu ko.
Dafa négocier ak gars yi, ñu jaar ci suuf, transhumé, ñëw ci PDS. Macky Sall ñëw def la même chose, def une traque sélective, négocier ak gars yi, ñiy jaar ci suuf, ñëw ci APR, coalition Benno Bokk Yaakaar.
Kon moom li ñu mën a jàpp moo di ne li ñuy wax boobu ba léegi, ñu bëri di koy njot donte siwaluñ ko, maanaam ñi yoroon réew mi dañ leen war a topp. Kon loolu la wax ci lu leer, kàddu yu leer, kon loolu la.
Premier sens man en tout cas loolu laa ciy retenir ci sens bi ci gën a am solo. Beneen bi nag mooy bi nga xamante ne moom lañ gën a partagé. Am na interprétation boo xam ne ñu bëri dañuy wax ne que oui, traque des biens mal acquis, chasse aux sorcières, maanaam waa PASTEF dañu bëgg a utiliser encore justice pour venger wu contre le régime précédent, mais également pour def yenn pratique yoo xam ne xam nañ ko ci Sénégal, mooy ni ñuy defee reddition des comptes. Du noonu, da ngay instrumentaliser justice pour renforcer sa parti, pour xeex ay adversaires. Loolu boo ko defee, da ngay personnaliser état, da ngay personnaliser justice. Loolu moo tax perception boobu muy choqué ci opinion publique bi. Léegi nag interprétation boobu mënuñ ko bañal ñi nga xamante ne am nañ ko. Mais man personnellement, même man d'accord naa pour ñu def chasse aux sorcières. Wax naa ko léegi.
Ah bon?
Terme yi, il faut pas que ñu ragal ko, chasse aux sorcières.
Mais chasse aux sorcières, maanaam singali ay nit, jàpp leen parce que ay mbirum considération politique ak yooyu, est-ce que noonu la war a demee?
Non, du doon pour mbirum considération politique, mais pour joxe leçon, pour que ñu finir définitivement avec ces pratiques yoo xam ne wax naa ko. Man je suis cohérent avec sama analyse. Dama la ne depuis Abdou Diouf ba léegi kenn defu fi reddition des comptes ni ñu koy waxee. Donc il est temps que ñu joxe leçon, maanaam ñu sanctionner sévèrement ñi nga xamante ne ñoom ñooy def pratique boobu, même bu fekkee chasse aux sorcières lañ koy tuddee. Man d'accord naa. Man li may bañ mooy nga def ko ba pare, nga def chasse aux sorcières boobu ba pare, di dellusiwaat nag di def même pratique yi nga xamante ne moom loolu nga doon tere ñeneen ñi. Man foofu lay waxee.
Ah docteur, nañ ñëwaat ak yow, docteur Demba Gueye, wéyal waxtaan wi. Laata la dañuy ànd ak Bachir Fofana. Bachir, yow tamit ban njàngat ngay def ci kaddu yi? Ndax même njàngat am ci ne kaddu yooyu li mu wundu, li muy firndeel moo di ne fi ñu jëm mooy topp ñi nga xamante ne ñoo yoroon réew mi.
Non Ndiogou, maa ngi nuyu bu baax docteur, di nuyu télé auditeur u RFM yëpp. Man daal kàddu gi daal, boo bëggee ñu gàttal ko daal, ñu simplifier ko. Lu ñuy wax naan naar bu ndaw bi, lu mu wax ci biti ci xayma bi la ko déggee. Loolu rek ngay mën a jàngati ci wax ji. Ndaxte Waly Diouf Bodiang la ñëpp waxee suuf wala fañ ko waxee ci suuf, moom la génnee teg ko ci mbedd mi. Ndaxte bu nee bu yemoon ci ni bu ngeen mënuñoo gérer dëkk bi tranquillement avec une dizaine d'opposants milliardaires, lan la si teg fa laa yem. Après mu ne bu ñu yaakaaree ni mën nañoo yor ay dans un pays sous-développé ay milliardaires, nga bàyyi leen ñuy dem di dox di ñëw di def seen soxla, waaw, yaakaar ni mën nga gérer réew mi, du mun nekk. Donc lu si des nag bàyyi naa ko. Donc pour man simplement luñ si mën a jàngat lu gàtt moo di ni et jàngat bi aussi, pourquoi perception boobu noonu docteur di wax te nit ñi am ko, mooy ñoom seen jaar-jaar. Dañoo am jaar-jaar bu métti ak justice, ñu xëy ñu toppee leen ay mbir yu bëri ba moom Waly Diouf Bodiang boobu boo am na lu ñu ko fi toppee woon. Ndaxte bañ koy topp ba di ko tegal bracelet électronique, am na lu ñu ko jiiñoon. Ñu ne non, parce que dafa bokk Pastef moo tax ñu koy jiiñ loolu, ñeneen di wax leneen ak loolu. Donc tey jii nii loolu noonu yëpp boo ko xoolee, nga gis nit koo xam ne dafay ñëw taxaw, mu mel ni kon ñii fi jaroon nguur gi dañ leen war a tëj bu ñu bëggee am jàmm. Kon bu boobaa day doon singale, day doon chasse aux sorcières, day doon règlement de compte politique, day doon traque sélective, day doon instrumentalisation de la justice, mu doon loo xam ne ñoom dañu ko bañoon.
Mais aussi alalu réew mi, parce que tamit alalu ñëpp bokk tamit, képp ku ko lubal, est-ce que yoon tamit waru def liggéeyam ba mat sëkk ci mbir moom? Parce que alalu réew mi la, lu ñëpp bokk la, ay nit jël ko. Loolu tamit leeral ko tamit, est-ce que nekkul loo xam ne jàddu la?
Loolu la ñëpp di xaar. Gis nga ñuy leeral alalu réew mi ñu ko yoree woon, loolu la ñëpp di xaar. Ndaxte tey jii rek jëlal exemple, Cour des comptes génne na ay rapport. Képp koo xam ne war nañ la ci topp, muy justice, muy cour de xaw ma chambre discipline financière, loolu lu ñu war a xaar, lu ñu war a def la, amul xaar ma ñëw, amul ma xaaral ma ñëw. Mais maintenant bu fekkente ne nag maintenant si moom lu mu wax dafa wax une dizaine d'opposants milliardaires, kon moom si singale na wala identifié na 10 nit yoo xam ne jàpp nañ ni ay opposants lañ te ay milliardaires lañ. Xam nga kon moom moo généralisé wul. Bu généralisé woon comme nu ci waxam, kon dañ doon wax ni amul problème. Mais moom jàpp na ni am na 10 nit Yoo xam ne tey jii nii ci réew mi ay milliardaires lañ, ay opposants lañ, te waruñu leen bàyyi ci biti.
Bachir.
Ku jël dërëm ak ku jël milliard moo yem, alalu réew mi la, dañ la war a topp. Mais niñ ko waxee nii, dafay mel ni dañoo bëgg a indi benn chasse aux sorcières. Te boo seetloo ba seetlu, da nga naan Waly Diouf Bodiang dafa faram fàcce lu président Diomaye waxoon ci discours am le 3, le 2 avril, parce que président Diomaye am na loo xam ne wax nañu ko ci discours am boobu noonu, ba wax naan ñii nga xam ne sax luubal nañ alal réew mi, bu ñu ñëwee, bu ñu dénoncé seen bopp, ñu am lu ñu leen bàyyee, am lu ñu kii, et cetera. Donc loolu noonu rek mooy li nga xam ne li moom la Waly wax ci.
Bachir, nañ ñëwaat ak yow. Bachir, nañ ñëwaat ànd ak yow ci waxtaan wi. Laata loolu, dañuy àndaat ak docteur Demba Gueye. Docteur, reddition des comptes du gulet. Gis nañu ku falu daanaka jamonoy Abdoulaye Wade bi mu faloo, gis nañ ko wàllum audit yeeg yooyu, ñu jàpp ci ay nit, waaye après fa mu mujjee. Jamonoy Macky Sall aussi waxoon ne du protéger kenn, waaye tamit li ñu gis moo di ne am na lu 25 nit yu procureur spécial bu CREI yi singale woon, waaye mujjantal ga li ñi nemmee ko moo di ne Karim Wade rek la ñu mujj topp. Mbir mi nekk lu nax saay. Est-ce que jarul ragal ni foofu yooyu mujje woon, maanaam mu daal di koy mujjee, maanaam du jur dara, reddition des comptes bi nga xam te ne moom la ñuy woote?
Bon, en tout cas, c'est difficile pour koo xam ne posé gul ay acte pour nga juger ko, pour nga prédire que ne lii lay def, dafa xaw a jafe. Mais constat bi moom wax nga ko, reddition des comptes moo mosu fi am, une bonne reddition des comptes mosu fi am. Wax naa ko sànq, régime bu fi ñëw da ngay tu passes l'éponge et puis voilà, on continue, beneen régime bi encore recommencer la même chose. Dafa mel ni Sénégal day def un travail de Sisyphe, recommencer les mêmes erreurs, retomber dans les mêmes travers. Te loolu xam nañ quand même préjudice bi nga xamante ne moom lay apporter Sénégal. Bonne gouvernance moom bu amul ci réew, parce que bonne gouvernance, manque de bonne gouvernance mooy la généralisation de la corruption. Généralisation de la corruption bu amee day am conséquences yu bëri. Pratique yooyu ngay wax, li nga xamante ne du ñu def reddition des comptes normalement ak détournement de deniers publics ñuy def, bu ñu yaakaar ne boo ñëwee def un semblant de justice jàll, les gens oublient. Non, les gens n'oublient jamais.
Am na mais bi yoon régime bi li mu wootee mooy président Diomaye ak Ousmane Sonko, ñoom li ñuy wax mooy rupture. Est-ce que gëm nga ne ci wàllu woowu rupture bi ñuy wootee dina ci am?
Man rupture boobu, man en tout cas yaakaar naa ne dina am, parce que quand même Sénégal toll na foo xam ne électeur bi il est devenu très exigeant, te xam nañ ne désormais que électeur bi day analyser, le citoyen sénégalais day analyser, te quel que soit fi mu dëkk, boo demee même ci village bi nga déglu leen, da ngay xam ne que actuellement pratiquement tous les Sénégalais ont le même niveau d'information et le même niveau d'exigence. Je pense que régime bi, ils sont conscients de ça, ils sont conscients que engagement yooyu bu ñu ko respecté wul, population yi dinañ leen sanctionner, te à juste raison, parce que wax naa ko encore une fois, conséquences yi, les conséquences sont dramatiques. Mën na nga dem sax ba ci émigration clandestine bi ngay wax. Parmi les causes, c'est le découragement. Découragement par rapport aux acteurs politiques, découragement par rapport à leur avenir au Sénégal. Gisatuñu ici, parce que bu fekkoon la jeunesse a besoin d'espoir. L'espoir nag mooy que d'abord ñu assainir la gestion publique, jox leen espoir que ne ku fi def loo xam ne du yoon. En tout cas, la pauvreté au Sénégal, c'est pas dû au détournement de deniers publics, mais interpellation bi ñuy def généralement mooy Sénégal dafa pauvre parce que politiciens yi ñooy pàccoo xaalis bi, te et puis dara du leen ci fekk. Loolu mooy interpellation. Donc boo leen interroger, généralement réponse boobu day ñëw. Donc conséquences yi dafa bëri, conséquences yi dafa bëri. Bonne gouvernance mooy le premier pilier, en tout cas la première condition pour aller vers le développement. Te benn gouvernance mënul am tant que reddition des comptes amul. Loolu moo tax man en tout cas du ma pardonner régime bi bu fekkee def na erreur, bu fekkee respecté wul engagement yi, bu fekkee sanctionné wul ñi nga xamante ne dañoo détourné ay deniers publics. Man en tout cas personnellement du ma leen ko pardonner, te gëwuma ne Sénégal yi ni dinañ leen ko pardonner.
Jërëjëf docteur Demba Gueye, ñi koy sant koy gërëm, mu nekk jàngalekat ci université, nekk tam analyste politique. Jeexal ak Bachir Fofana. Bachir Fofana, naam reddition des comptes, mais ñu bëri nañu gis ne reddition des comptes boo ko toppee doo liggéey, surtout président bu ñu fal 5 at, boo ko toppee ba at wala 2 at doo tal liggéey, loolu day nekk pertement. Ndax gis-gis moom nga am?
Waaw, xam nga nag, il faut dire que président de la République dañ ko fal ci ay engagement yu mu jël.
Engagement yenn yi bokk na si nañ xool nu ñu saytoo mbir yi, te moom ci boppam ci discours am mu rappelé waat ko. Beneen bi aussi moo di ni dëkk bii ni dañ ko war a liggéey, xale yi nu ko docteur waxee soxla nañ liggéey, moom ci boppam ci discours am rappelé waat na ko. Maintenant, il faut savoir trouver le bon dosage entre comment tu vas faire de sorte à ce que yow ñii nga xam ne jàpp nga ni nu ñu yoree woon alalu réew mi baaxul, nga topp leen te bu mu la tardel. Ndaxte bu fekkente ne dañ ko def, boo seetloo président Macky Sall, diggante ba mu toogee 2012 ba pratiquement 2014, 2015, waxu traque des biens mal acquis rek nga daan dégg, déggoo dara. Donc mu doon daanaka pratiquement 3 années de perdu yoo xam ne mënoon na ko nekk di liggéey. Maintenant, avantage bu président Macky Sall amoon ak président Ablaye Wade, président Diomaye amu ko. Ablaye Wade ak Macky Sall dañoo amoon 7 at yu ñu leen fal pour ñu def seen première réalisation. Moom président Diomaye 5 at la am. Donc naam, nous voulons la reddition des comptes, mais pas des règlements de compte. Naam, nous voulons que ñëpp li nga xam ne ñi Sénégalais yi ñoo yor seen nu mu tuddati seen alal, ñu ko yoroon xam ñu gérer ko naka lañ ko gérer, bëgg nañ loolu. Waaye aussi président ñu ngi koy xaar ci ay engagement yoo xam ne loolu mënul xaar. Sénégalais ñu ngi koy xaar ci dund gu cher bi ñu waroon ko wàññi tey la 15, ñoo ñu ko waxoon, te tey la 15 gisaguñ ko. Ñu ngi xaar président ci leneen ak leneen, ci campagne agricole bi, ci Tabaski bi ak loolu. Naam, jox nañ ay annonce, mais on verra. Loolu noonu yëpp ñu ngi ko ciy xaar, te loolu yëpp pour man c'est l'essentiel. Donc nag l'essentiel mooy loolu noonu. Après nag leneen li nag c'est important, mais ce n'est pas le plus essentiel. Kon comment trouver le bon dosage entre lu ngay fajee soxlaay Sénégalais yi ak lu ngay fexe ba yorin bi gën a ñoŋ? Foofu noonu intelligence la laaj, et j'espère que président Diomaye ak ñi ko wër am nañ intelligence boobu noonu pour ne pas perdre du temps ci loolu, mais tout en utilisant aussi la justice.
Est-ce que perte de temps la bu fekkee ne tamit ñi yoroon alal réew mi génne nañ ko, alal joo xamante ne alal réew mi mu dem fu mu warul dem, loolu du pertement bu fekkee ne am na njëriñ?
Joogu dama ne bu fekkente ne dañoo topp rek ñu yoroon alalu réew mi di leen poursuivre, loolu lay wax perte du temps. Tu comprends? Donc fu mu toll nii, bu fekkente ne seen énergie yëpp dañ ko jël capitaliser ko, caporaliser ko ci loolu kese, bu boobaa ça risque de faire de la perte de temps, parce que dund nañ ko ak président Macky Sall. Nga jël 3 at yoo xam ne daanaka gisoo fi dara lu dul traque des biens mal acquis. Foofu la ñuy waxee. Maintenant nag lu si des nag, ça va trouver le bon dosage entre la ngay liggéey, la nga dig Sénégalais yi te ñu la ciy xaar, ak li nga xam ne mooy yorinu alal réew mi. Loolu mooy loo xam ne war nañ ko trouver. Beneen bi nag mooy lu ma wax sànq, mooy nañu fexe ba saytu alal, yorinu alalu réew mi bu mu doon saytu règlement de compte.
Jërëjëf.
Voilà, parce que bu ñu tuddee 10 nit kese, une dizaine de personnes, comme nu ko Waly Diouf Bodiang tuddee, day nuru ak règlement de compte bu boobaa.
Jërëjëf Bachir, ñu lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon Bachir Fofana di taskatu xibaar, nekk analyste politique, ñu koy gërëm bu baax. Del tam di gërëmaat docteur Demba Gueye di jàngalekat, nekk moom tam analyste politique. Bokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. Bu fekkee ne revue de presse bi kan nañuy ànd Mamadou Mouhamed.